Jërëjëf mbokk yi, am mbégte ak kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen topp lépp luy làmb wala bokk lépp luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel saa su ne ci ETDR Média. Di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi, ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën a am saa su ne, di topp li nga xam te mooy vidéo yi ak programme bi. Tey nag maa ngi fi nga xam te ne bii mën naa ni Géejawaay wala ASECNA, waaye en tout cas génnuma biir Géejawaay, seet si kenn ku nga xam te ne bii ci biir làmb la nekkoon, bokkoon ci biir làmb, bay ci waaram, liggéey ci lu am solo. Ñu gis carrière am, ndax maa bëreeg boo ñaar rek doon na sëkk. Papi Général la mujjee bëreel foofee ci Iba Mar Diop. Su ma ko waxee nag dinañ xam kan la, muy kan Papi wala bokk muy Sa Kajoor, nekk foofee ca école de lutte Mor Fadam. Ku ne xam ne diggante bi amoon na jafe-jafe yaram ba génnoon Sénégal dem bitim réew ba faju ji, amaan na tan, alhamdulilah, ba ñëwaat ci li nga xam ne mooy ci dëkkam di Sénégal. Dañ koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ci waxtaan bi. Sa Kajoor, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay.
Jàmbaar, maa ngi delloo ziar, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di nuyu mbooloo entier yëpp daal, xam nga, surtout Sénégal, surtout France fi ma nekkoon, Paris, sama gars yi Château Rouge ba, waa Café ga, ñëpp maa leen di nuyu bu baax a baax a baax, ku mel ne Ibou ak Serigne Saliou aussi, Zalkara. Su ma leen nuyoo rek nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn quoi. Di sant sumay waajur bu baax nag, santaat bu baax sumay waajur, sant suma papa bu baax, suma yaay, sant mu jógee foofu ma sant suma soxna, sant waa Géejawaay ki yëpp yëpp yëpp. Képp ku mës a toog rek ñaanal ma, maa ngi lay ñaanal yow it, di la fekk fi nga nekk, ma na la jàpp loxo quoi.
Tey Sa Kajoor, comme ni ma ko waxee, kenn du naatable kan mooy Sa Kajoor, wala su bu ñu waxee Sa Kajoor ci biir làmb, kenn du laajte mooy kan. Nga jaar ci làmb, def ci lu ne, bëreek ndaanaan bu nga xam te ne bii mu ci biir làmb rek, tey am nga foo jaar ak moom. Mais ñu gis ci sa fin tuuti nga amoon jafe-jafe, maanaam tawat dikkal la. Est-ce que mën nañ xam naka la la dikkee ak ci ban combat la la dikkee?
Waaw, Sa Kajoor moom mbër la woon rek bu am avenir comme mbër yëpp. Tey Géejawaay bi yëpp yaakaaroon ko. Yëpp yëpp, macha Allah, ñëpp amoon ci man yaakaar, mais Yàlla moo ñëw weddi. Ñu sant ci bu baax a baax. Mooy li may wax rek, ñun moom la ñuy bëgg rek, mais Yàlla mooy dogal. Waaw, li mu ñu dogal nag ñu nangu ko lool. Waaw, te nag nangu bi ñu ko nangu tamit, wax dëgg, woon nañu ne nangu bi amoon na solo quoi. Voilà, lépp daal suñ borom defal nañu tawfeex, ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla rek, xam nga, maanaam dama bëgg a dolli tuuti jeunes yi rek, surtout mbër yi. Li ma leen di ñaax mooy kenn waxul affaire garabu olof yi nii, am na ñu ma ciy waxtaan ñu bëri, maanaam ñu éviter di koy naan quoi. Waaw, parce que man sama problème yëpp foofu la démarré. Garabu olof yi quoi. Sunguf yeeg reen yi nii. Nuñ ko mën a éviter rek, nañ ko éviter quoi. Man loolu laay conseillé. Ñi ma koy war a wax ñëpp maa leen koy wax. Parce que man sama problème yëpp foofu la jógee. Problème mu rein. Voilà, foofu la jógee, moo tax maa ngi ci wax mbër yi ñu bàyyi ci xel bu baax quoi.
Mais reen yooyu noonu, tey ci biir combat bi ngay dëgmal, ñun la bii da nga koy naan, bii diwoo ko, ci loolu la dikkee wala avant boobu da nga tàmmoon di naan ay reen ak yooyu?
Waaw, avant loolu dama ko daan naan, dama ko doon dama xam nga rek mbër ak sëriñ moom, mbër moom lu ko sëriñ def loola da koy def. Waaw, def loolu nañ ma may topp di naan di naan di naan, mais à la fin ma feebar, sama yaram bi jekki-jekki di gonfale. Mais foo dem rek dañ naan la korte la, ñi naan la sëf la, ñi naan la ngelaw la. Fu ne lu ne def naa ko. Fu ma dégg fu baax rek ma taal sama doon dem. Fu ma dégg rek, amul fu ma demul. Moom mu jóge kale ma jaay sama terrain, yor oto bi, fu ñu mënee nii rek ma dem, fu ñu mënee nii ma dem, te du ma gis benn, du ma gis dara, damay gën a feebar rek quoi. À la fin la sama benn yaay Coro Jon, sama yaay la, na ma am na sama benn xarit médecin bu nekk fii, mu ngi nekkoon principal fii, mu yóbbu ma foofu. Mère Nabou Diop, maa ngi koy nuyu bu baax. Bu ñu ma yóbboo foofu, dañu xool samay affaires yi, xool analyse yu metti, xaalis yu bëri lañ si def nag analyse. À la fin lañ ma ne man dama am problème mu rein quoi. Parce que man boobu xaw ma woon sax ay feebaru rein ak ay dialyse, mosuma ko dégg sax. Bi ma laajtee mu ne ma loolu da ngay changer rein quoi, da ngay changer deret par semaine quoi. Ma ne ko non, da nga juum quoi, man loolu daluma quoi. Parce que xaw ma ko. Mais à la fin après metti woon na trop biñ ma ko waxee. Toog naa ay un mois yoo xamante ne nekkuma, bëggatuma woon dara si àdduna, bëggatuma woon dara. Mais à la fin après bi ma commencé dialyse, Fekk nit ñi tëdd comme man. Ah oui, après ma ne pourquoi man waruma mën a def comme ñii, parce que ngeenuma leen. Waaw, ci laa nag wàcc sama bopp, xam ne doomu aadama laa rek comme nit ñi. Li dal nit moo ma dal.
Mais maa bu métti woon na.
Mais métit bi kenn mun loo fu mu yem. Wallaahi xaw ma ko. Awma sax mbokk bu ko xam. Wallaahi xaw ma ko. Bi ma commencé affaire yi nag, te li ci nekk kenn mënu ko wax kenn. Yàlla na ump ñëpp, barki Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaanal ñëpp quoi.
Mais demoon nañ bañ naan Sa Thiès, Sa Kajoor, est-ce que tey amul luñ ko def? Ndax tey demoon nañ ba jàpp ne fu ñu tuddul làmb ci biir Guédiawaye rek, Sa Kajoor lañ war a teg ci ko muy première. Ndax man mi seetaan naa la sa mbapat, yow ak Balla Gaye 2 fii Ara Dial Mbaye, ngeen bëre ba të ak yeneen champion yoo nga xam te ne bëgguma ko tudd. Tey est-ce que tey nekkul tamit cat boobu moo topp Sa Kajoor?
Waaw, mën na ne.
Ñi yaakaar ne dañ koo liggéey ak genre.
Waaw, mën na ne, parce que li ñuy wax rek, cat moom bu rayul day semal. Man nee naa la Géejawaay, man Alioune Seye 2 ak Lees, ñun lañ waxoon ñun ñooy mbër yi, ñun ñooy yor Géejawaay. Maag Alioune Seye, après maag moom mu nekk derby, sama xarit, ba ñu boole ñu bëri arène, ñu bëri boole ñu bëri, ñu bëri arène, ndax dañ ñu doon concurrence quoi. Voilà, après ñu bëri arène, Yàlla may ma ndam si kawam. Kon ñëpp nekkoon Sa Kajoor mooy mbër bi. Ci moment yooyu nag ci la Balla Gaye ñëw moom it, xam nga rek, waaw, fële rek, waaw, suñ borom taal ko moom it, def lu muy def si moom. Parce que li may wax rek, am na ñoo xam ne Yàlla la quoi, Yàlla la quoi. Moo tax li may faral di wax rek, nit moom lu mu ci lu mu mun a nekk rek nay rafet rek quoi, parce que kenn xamul suba nan lay demee. Tey demoon naa fi ba nga xamante ni lu ma wax rek la ñëpp di wax. Te wallaahi mosuma añ mbagg, mosuma fi wax nit lu ma ko warul wax. Xanaa lu ñuy wax kay, sa waay daa bëri kersa, sa waay du mbër, dafa complexe la, waaw, dafa yaru ba mu ëpp. Nit ñi dañ ma doon mere ci loolu sax, mais sant naa ci Yàlla, parce que xam naa ne tey looloo ma waralaat may toog fii, parce que tey koo wax rek benn wax bi lay wax: sa waay borom baax la, dafa yaru, dafa bëri kersa, di may ñaanal ñaan yu metti. Te gémmiñ bu yam barke moom kenn xamul, Yàlla rek moo xam quoi. Non, rëccu ma ko franchement, voilà.
Mais tey ci moment boobu, comme ni nga ko waxee, feebar bi dikkal na la, xamoo ko, mu nekk lu metti ci yow trop. Dem nga ba jaay sa terrain, jaay say bien pour jéem a am wér-gu-yaram, nekkaat ci biir làmb. Mais ci moment boobu làmb taxaw nañ la à 100 %, wala mbër yi nga nekkal biir Guédiawaye am yaa ngi gis sa maanaam soutenir si yow à 100 %?
Non, mooy li ma wax keroog rek, c'est-à-dire am na yoo xam ne man bëgguma arrêté ci loolu quoi, parce que comme passé na te Yàlla suturaal na ma ba ma jege kii boobu, bëgguma di si waxaat quoi, xam nga, parce que mu ngi noonu daal, bëgguma.
Bëgg nañ xam tamit ndax am taxawaay bi ñoom ban lañ ci am.
Waaw, taxaw moom, ñi si war a taxaw taxaw nañ ci quoi. Te man dama jàpp ne képp ku si taxawul woon tamit, xëy na sa loxo moo jotu sa ginnaaw, wala toog nga fi nga toog ne ndeysaan Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu rek dafa neex quoi. Waaw, mais ku mel ne Balla Gaye mun naa ko citer. Waaw, ndax déplacé wu na ñaari yoon ñëw sama gaale, yab na ma si otoom ay yoon, yóbbu ma ci ay ñaankat ñu may ñaanal, xeebu ma ko quoi. Geste bu noble la quoi. Loolu ci laa ko gën a jàppee ba tey. Ba nii ñu fekkante France nii yoon wi rek dañ doon déggante naa saa wu ñu waree gisee rek, mais moom temps moo bëriwul. Heure bu ñuy déggante rek mu ngi def sport. Man it bëgguma dem foofu di koy déranger quoi, parce que daa nekk si ay loxo quoi. Mais dañuy déggante souvent lu bëree bëri. Ku mel ne Sa Thiès moom ñëw na ba foofu ndeysaan, mu seesi ma, ñu yendu. Moom it mu nekk nit ku baax quoi, vraiment ku am ay idées yu rafet sax, macha Allah.
Kon daal ñaar ñooñu nga gis ni taxaw na ci à 100 %.
Waaw, man ñaar ñooñu daal gis naa ne moom vraiment sentir naa ne taxaw nañ ci sama feebar bu baax quoi, parce que bëgguma wax lu dul dëgg tamit quoi.
Ok, mais nag Guédiawaye bëri na ay mbër, bëri na ay ténor.
Waaw, bëri na ay ténor, bëri na ay ténor. Waaw, ku mel ne aussi Alioune Seye, safurla Alioune Seye 2. Waaw, moom it ndeysaan ñëw na ba hôpital seesi ma. Même les 2 ñëw na ba sama gaale, Lirou Diane. Waaw, ñoom daal ñëw nañ ba sama gaale sama feebar, wax dëgg Yàlla. Écurie bi, waaw, écurie bi moom, waaw, macha Allah, ñoom ñaanal nañ ma quoi. Ñaanal nañ ma, ñaan gi nangu na, macha Allah quoi.
Bi nga demee Séné, bi nga génn Sénégal dem faju ji, bi nga ñëwee foofu, accueillir bi ñu la accueillir ak faj bi ñu la faj par rapport ak tey fi nga nekkoon di faju, am na différence wala?
Non, mais Yàlla ak Yàlla la quoi. Yàlla ak Yàlla bokkul, bokkuñu. Mooy li ma wax rek, gis nga tubaab yi, Yàlla da leen may am loo xam Yàlla la. Yàlla da leen may àdduna. Suñu borom moo leen defal loolu, da leen may àdduna, il faut que ñu nangul leen ko. Billaa wallaay taala, Man xam naa si dara. Man bi may dem mënuma dox, mënuma dara, ci puus-puus lañ may teg. Mënuma dox, toogaay bu yàgg sax daf may sonal. Puus-puus lañ may teg nii di may yóbbu. Wallaahi. Mais bi ma ñëwee, non, beneen affaire la. Wallaahi, non, macha Allah. Non, Yàlla da leen a may àdduna quoi. Man moom nangul naa leen ko quoi. Ay nit ñu baax lañ. Waaw, puis maa fa tam benn assistance sociale boo xamante ne bu ñuy wax diagonal. Assistance sociale lañ boo xamante ne ba nii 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 sama ñëw nii nii rek. Médecin bi ma yor fii rek, ñoom mayuñu ko jàmm. Chaque jour dañ koy woo samay affaire, chaque jour, chaque jour, chaque jour ñu woote woo fii. Ndax amoo problème, ndax lan mooy problème bi, ndax sa santé normal. Boo sentiree dara wooteel nga wax, jox ma numéro, affaire yooyu. Bilaay di may toppatoo nice, macha Allah. Waaw, mais tax man daal maa ngi leen di ñaanal aussi. Xam nga am na yoo xam ne sax nit bu koy def moom mooy ñaanal boppam. Parce que Yàlla lu mu sàkk doomu aadama ko ci gënal. Moo tax ku la gën a fonk doomu aadama yi rek, xoolal. Ku la gën a fonk rek moo la raw ci lépp nag.
Am na solo. Léegi tawat nga, dem nga faju, macha Allah, ñibbisi nga, yaa ngi am tan, yaa ngi sentir sa bopp. Di la ñaanal Yàlla mu gën a yokku à 100%. Ginnaaw loolu lépp bu mu jàllee, ban jàngat nga def ci sa feebar bi?
Feebar bi, non, way jàng naa ci àdduna bu baax a baax. Parce que dama amoon ay nit ñu sosoon ci man rek, ñoo xamante ne foogoon naa ni ñoom man seen bakkan sax man maa la loolu, foogoon naa loolu. Ay nit yu sosoon ci man rek. Mais non, non, nekkuñu ay nitu laam, samay xarit lañ yoo xamante ne ñu juddandoo, fowandoo, magandoo. Mais am na si ñoo xamante ne nag, xam nga, bruit bi moo tax rek, xam nga. Ñu ñooñu sax bu ñu ñëwee demaat, loolu méttiwul, da ngay xam ne coow bi moo waraloon loolu, après dañu mooy loolu quoi. Mais li ma métti mooy ñi nga xam ne dama juddoon ak ñoom, yaroon ak ñoom, ma tëdd feebar. Waaw, foofu la affaire bi nekk nag. Mais Yàlla daf ma may noonu, dama am ngëm-ngëm bu dëgër. Mais sinon loolu rek moo ma doon gaare man sans feebar bi sax. Wallaahi. Mais après dama gëm ne lépp, xam nga. Dama gëmoon ne lii bis day ñëw day jeex. Wallaahi dama ko gëmoon. Mu sama soxna li may wax ni xam na ko, ak sama benn xarit bu ñuy wax Lamine Sey. Su ma daan bëre mooy toog sama cumukaay. Su nangoo sonn si man. Daraan arrêté woon liggéeyam, port lay liggéey, daf ko arrêté woon ndax sama feebar. Mais chaque jour dama naan ko sa waay day metti nii rek, mais billaay damay jóg. Wallaahi te boobu noonu ku ne ku mu ne woon dinaa jóg, su ma gëmul dara dama lay weddi, mais dama gëmoon ne bis ñëw damay jóg quoi. Waaw, parce que wallaahi ak waxtu yaa musuma yéene nit lu ñaaw, musuma def nit lu ñaaw. Ba si làmbu sax laayal ñi yoroon sama cumukaay dañ may dégg fii. Dañ daan dem si sëriñ sax, ñu ne ñuy laaj turu mbër, turu yaayu mbër beeg yooyu. Ma ne leen jarul ay turu yaayam wala turam. Moom nañ ma defal loo xam ne duñ ma jàpp rek. Loolu yàgg naa ko wax. Dañ daan dem ci sëriñ ba génn sax, sëriñ bi woowaat gars yi ne leen kii du mbër. Bu leen sonn si moom, du mbër. Du dem, billaahi wallaahi. Ndax geste yooyu noonu amul solo. Waaw, tey boo fi nekkoon di aj mbagg wala ngay jouer film yoo xam ne nekkul. Yow tey nan ngay xoolee nit ñi? Nan? Mais tey rusuma jaar fenn. Wallaahi rusuma jaar fenn. Macha Allah way.
Am na solo. Habib, mi ngi noonu, am na solo. Dégg nga ki nga xam te mooy Sa Cadior, kàddu yi nga xam te ne bi yëkkati na ko ci feebaram bi nga xam te ne bi dal na ko. Lim ci jànkuwante lépp bi mu demee, taxaw bi ñu ko taxawu ak ñim nekkaloon ak ñim gënoon am yaakaar si ñoom, taxaw bi nga xam te ne bi dese naa am si ñoom. Waaye nag lépp rek day jàngalu, maanaam misaalu àdduna la. Ku ci nekk rek ci lépp loo mënti nekk rek, boo dee nekk ci moment yu neex mën nga bañ a xam ñi la bëgg ak ñi la sopp, waaye ci am na moment yu difficile yu nga xam te boo ci nekkee rek ci ngay xam kan mooy sa doom lay dëgg dëgg dëgg. Loolu entre parenthèse la woon ci li nga xam te mooy.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñakkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service. Ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.